Mbokk yi, salaamaaleykum. Yéen ñi safoo la moo di seetaan seen MPROD TV, la chaîne du renouveau. Waaw, ñu ngi fii si stade Ngalandou Diouf, ci diggante ki nga xamante ne ASC Lebougui moo war a taseeg Walidane bu Kaffrine. Ñoo ko gisandoo nii, mbokk yi, supporteru Lebougui ñooy nettoyé li nga xamante ne mooy stade bi en attendant match bi tàmbali. Fi nga xamante ne supporters yi ak dirigeants yi ñëpp fi la ñuy toog pour mën a seetaan match bi tranquillement, à l'aise. Ngeen di seen nii supporteru Lebougui di nettoyer stade bi. Lii moom, franchement, c'est un geste à saluer. Lii mooy wane ne football fair play la, jàmm la, seytaane amu fi place. Waaw, di jaajëfal bu baax a baax a baax waa ASC Lebougui. Franchement, geste bi ñuy def, yeneen ASC yi si département de Rufisque laay wax, ak commune de Sangalkam ak commune de Bambilor, war nañ see xool, roy si à l'approche des nawetaan yi nga xamante ne si la ñuy jublu. Waaw, di leen jaajëfal. MPROD TV, la chaîne du renouveau.